Ndax am na léegi sax salle de bain yoo xam ne boo fa duggee di nga fa fekk ndaa. Danga naan dañ koo defar ba mu rafet par rapport ak niñ ko doon defee bu njëkk ba. Mais am na salle de bain yoo xam boo demee rek da nga fekk ndaa ci biir néeg bi, sa jëkkër di ci naan. Ba pare affaire bi ah, lu sa jëkkër bëgg rek pour man dagan na ci yow en tant que jigéen. Lépp loo xamante ne rek sa jëkkër bëgg na ko, yaa xam fer la bëgg, yaa xam bëggul fer wala parfum la bëgg, parce que am na astuce yoo xamante ni bu fekkee sa jëkkër bëggul ngay saxaaral, moo tax ñu génne and yi, mun nga taal and yi. Bu fekkee ni lii tamit da koy déranger, am na yeneen and yoo xamante ni da nga koy parfum rek nga ciy def, xet bi di gilli. Waaw, parce que am na ñoo xam dañoo sinusite, dañoo feebar, parce que duñ am na ñoo xam dañoo allergie tamit cuuraay. Donc boo gisee yooyu am, ñu defar ko pour ñi allergie cuuraay la. Donc kon kenn fu mu ne nii ay mënatumaa jonge, loolu du pexe. Pexe bi mooy dëgg la, lu wér mooy ku nekk da ngaa war a jonge. Te lii jëlee la Sofia doon wax léegi, yaay Seyda, lu ma gisee tontuwoo ko mooy Seyda bi mu la waxee loolu daf laa war a wax ni da nga kaa war a wax ni ko maanaam jigéen na gàcce ngaalaama. Jigéen toujours bu ñu la dee xool yow da ngaa war a gàcce ngaalaama, maanaam neexal deret, déggal ndigal, baaxal, yarul, dox ndànk, wax ndànk, waaye di coxotaan sa jëkkër 2 heures du matin. Te souvent tamit jigéen dafa war di invité jëkkëram. Xam nga sangu nga, solo naa la yére, parfum la, nga dem liggéey. Damay toog 20 minutes wala ni la bébé ba mu wuy la, nga ko kaay bee tey dama la invité. Waaw, dama la invité. Non, non, sama biir néeg, dans ma chambre. Dama lay invité, defal la lal, takkal la bavard, di la ko sexal ngay lekk, bu ma paree di la cëkkati.
Luy babaar?
Sànq wax nga biberon, père waxul dara, ngay takk ba voix.
Papa gi déggoo ki li mu wax,
Luy lan mooy babaar?
Bavard la la ko xarit la ñu la wax
ki li mu wax mooy li ñu takkal liir yi bu ñuy naan nii,
Waaw.
Sofia.
Lan?
li ñu takkal xale yi bu ñu
Looy laaj kay?
Waaw, babet yi waaw.
naan nii,
Waaw.
Ah, maar nee na xam na babaar.
da nga koy takkal jëkkëram.
Waaw, mi ngi noonu, dañ lay takkal bavard, di la saxal ngay lekk,
Am na yu rëy pour mag yi kay.
Père kontaan na de, laaj ko lu muy doyee.
di takkal la bavard, invité la, di la jox ngay
Ñi ñoo ñàkk yàpp, ñi ñoo ñàkk yàpp.
Def dîner aux chandelles dans
lekk.
Kilifa jàpp kilifa naan da koy
la chambre.
Comment
Jàpp kilifa.
takkal ay babet, naan da koy jox biberon
di xool li nga bëgg yow sama jëkkër, selon li nga bëgg.
Te moonte am na ay kilifa yu koy nangu.
Bu dee diw la lem ba mu tooy nga bëgg, ma lay diw lem.
Barke borom Tuubaa,
ak seeni sikkim.
Bu dee chocolat nga bëgg, ma def ko.
am na ay kilifa yu am ay sikkim yoo xam ne suñu génnee ci mbedd mi xeex bu rëy mën naa am.
Boo bëggul ma ba. Selon loo bëgg rek.
Waaw
Soo leen duutee baaraam 4-4 baa ngi gaari,
Waaw, moom tooy xeeb ni nga ko bëggee rek.
waaw,
compte bancaire yaa ngi, lépp ngi à leur disposition. Mais doon nangu leen takkal ay babet.
di
Man jigéen dina ma takkal
Waaw waaw, dara nekk.
leen jox biberon,
babet man.
Yow papa looy nangu?
Waaw, looy de.
Yow yëpp nga bëgg koo bañ.
Man jigéen dina ma takkal babet man.
Xale fi mu ne nii góor ñëpp dañ leen di
papa di la jox biberon.
Man di ma jox biberon
takkal ay babet.
Kilifa ngay naan ay biberon,
may namp. Bu la koy loo.
Góor ñëpp dañ leen di takkal ay yow
biberon.
Waaw ci.
biberon mosoo ko
Biberon moom
Kilifa
utiliser yaa
araamul
koy jox biberon,
Seyda.
waaye daa jekkul ci mag rek.
biberon.
Waaye wax
Biberon ak
Ah,
Senelec ak meew
Biberon
am solo.
loolu rafet, loolu rafet na.
araamul waaye jekkul ci mag.
Mais waxuma la dara sax, mais léegi Cerelac bi dañ koy defar ay 2 heures du matin, bu la dara desul lu dul tëdd,
Ah, loolu rafet na. Loolu ban genre feem la? Ay biberon
Da nga ñàkk xorom.
waaw.
loo ci def sax, loo ci def
nga jël sa Cerelac daal di koy defar,
Yaa Seyda moom
biberon bi, loo ci def
jël sa kudd cuillère à café di ko saxal sa jëkkër naan ko bébé, danga koy delloo xale.
lay wax nii. Dëgg la.
Mais il faut ñu jël ay Cerelac di ko jox suñu
Yow colonel.
Li mu wax dara nekk, amul colonel, amul dara,
jëkkër yi ñuy naan. Ah,
Colonel, kii wér na.
serale ko lan?
bàyyi jàmm.
waaw, Cerelac yi bébé yi di lekk,
Ah?
Senelec
Ah
da ngay jël sa Cerelac defar ko ba mu neex.
def ci
Waaye kii wér na.
Yenn saa nga defal sa pied fee
meew ba mu sax.
waaw,
ba mu tëdd, nga takkal ko bavard nan ko bébé am.
Waaw.
Boo ko joxee mu lekk ci Cerelac ba pare nga jël
mu jaaxal nga koy jox.
Man xam nga lu ma ci jaaxal yaa Seyda, li ma wax ñor na ma de, xam naa ne lii mi def doom jaa
biberon bi.
Soo ko joxee Benoît de mu nàmp ko.
ngi ree, man damaa foog ni alaaji bii lañ koy defal.
Soo ko
Génne ko ci,
Yow sa papa lii lay def.
joxee Benoît mu nàmp
génne ko ci
Doom jaa ngi ree rek de.
Ah yow, man ko lii la sa bàyyi
Mohamed, génne ko ci, génne ko ci.
soo ko joxee Benoît mu nàmp ko.
di def, yaa ngi ree rek.
Benoît. Parce que borom Tuubaa ku ko jox Benoît mu nàmp ko.
Waaw waaw, bu ko jox bi ba
Ak kee ma jàkkaarloo yow,
Am na jeeg ju fi nekk.
Benoît soo ko joxee mu nàmp ko.
lu ne dinga ko def.
Biberon.
bu baax.
Waaw.
Ba c'est que Benoît dama ko bëgg ndax daa xam lu baax.
Parce yow mi da nga nàmp bi borom.
Benoît dafa xam lu baax. Waaw, lu ci nekk.
Boo xamee wuyul wuyul père ne ndax di nga nàmp biberon.
Père mu ne non, biberon moom même bu araamul it jekkul ci mag.
Boo
Non, waxuñu
Non, di ko nàmp la
araam na.
yow de.
wax.
Non non non, du ma ko def, du ma ko def,
Non, man dinaa la andil biberon père. Père, il faut ma andil la biberon ñoom ñëpp ah.
Dof dof eh bul dof dof leen déglu léegi may leen ma.
Numéro yi dina toll de, numéro yi ñu ndaw yi de.
May leen ma. Non Sofia, bu ma yàq waay.
Waaw, biberon bu mag la.
Numéro yi mag papa, dama koy expliquer rek.
Dimbali ma ngir yàlla. Bul dof dof lu dara dalu la.
Laaj leen ñoom ñaar ñëpp.
Àddina moo ni déglu. Dama ne yow Mouhamed, yow laax yow Mouhamed, oustaz Mouhamed.
Waaw.
Yow de nan la saxal bi borom ngay nàmp yow
Non, kenn du ma sexal biberon, kenn du ma takkal babet. Ba may am ñaari loxo lekk da cee bokk.
D'accord, ñëwal ci
Mais góor ñi nga xam dañ leen di boot nag, mais góor ñi ñuy
Maay sexal sama bopp.
père, ñëwal ci jéey, laaj ko jéey, père, laaj ko jéey.
boot nag papa, góor ñi ñuy boot ci biir kër yi nag,
da ngay nàmp bi borom.
Bon,
boot waaw.
Non, na ñëpp
Ba pare nag jeeg gi
Ñan la ñuy boot?
Xaaral, mu naa dimbale ma.
ah, góor ñi
Ñan la ñuy boot?
Mu naa teel boot bi,
ci boppam la ñuy
De
teel boot bi,
boot ah.
leen xool bootante bi de.
teel boot bi.
Ma teye
Ñëwal yow si jéey,
De nangu
waaw.
ñëwal ci jéey.
Mouhamed, yow laay wax.
boot,
Li nga laaj Mouhamed, laaj ma ko
Te ay da ko jàpp.
jël sa jëkkër ne papa boot.
Moom laa la laaj, dama ne ndax di nga nàmp bi barom.
Posé waat ko.
ndax dina nàmp biberon.
Waaw, maanaam biberon bii nu anamu ba anamu.
Waaw
Non, kii biberon.
Biberon baa ngi fee, bu dinaa ko andi.
waaw.
Waaw.
Waaw,
àllarba dina koy indi
Nga ne ndax
dama koy defar ba dinaa ko andi mercredi incha allah.
Yow dina nu la ko sexal la ko kii nàmpal ni.
waaw, fu ñu ko dul gisee waaw.
Déedéet, fii nga koy teg di ko nàmpal.
Fu ko kenn dul gisee waaw.
Waaw waaw, xala ba voix.
Dëgg la, man père yow, man yow laa bëgg ndike.
ñii de duñu julli guddi papa,
Léegi
Barka borom Tuubaa billaahi.
ñii duñu jaamu yàlla guddi de, ñii
ay jaamu yàlla daa am heure.
Waa boot bi nag yaa Seyda, kon dafa bëgg a weddi boot.
duñu yor kurus guddi di jaamu yàlla.
Léegi ñëw ci
Boot bi dagan na wala daganu? Ah,
Taalibe Tijaan bu toll ni yow.
Munaas. Munaas nga ni
Fu ko kenn dul gisee waaw.
boot bi,
mu jeex 5 minutes. Waaw.
Bu ko kenn dul gisee.
boot bi. Léegi jeeg ju bari dañuy xotti 7 meetaru nag boot.
Xam nga du ma la wax lu nekk yàlla may gis.
Bu guddi jotee da ngay boot sa
Waaw,
Yàlla may dégg.
Waaw, nañu déglu, c'est important.
non, wax nga dëgg kay, loolu su la neexee, waaw.
Papa, déglu Mounass.
Mais
Léegi jeeg boo gis am na tama ci ruqam, ci salle de bain am, tama guddi 2 heures du matin.
Waaw. Tama.
Tamaay la.
Waaw, li nga xotti lu sànq lan la nga ne balaa nga ñëw ci tama bi?
Ah.
Yow ngi ñuy tëddi nelaw ngay tëggi dama.
Li nga xotti lu ko sànq nga ne dañuy jënd ñaati mètre?
Mbootu la. Da ngay def sa 7 mètre malikaan, xotti mbootu mu mat, jëkkati sa jëkkër ni ko fàpp boot.
Malikaan. Waaw.
Wuy ma.
Su ma la àttanul fu ma jëm.
Del xool ñi ñuy boot de.
Ak ñi
Loolu moom boole ko ci.
Ak ñi boot.
bootaat.
Lu Oustaz Modou Fall waxoon, lu Oustaz Modou Fall
Del xool ñi ñuy boot ak ñiy boote.
Am na ñoo xam ne de suñu bootee,
waxoon, nee na xoolal ci ngeen di boot.
Del xool ñi ñuy boot.
man xam naa ñoo xam ne suñu bootee daw.
Waaw waaw.
Di la boot.
Man xam naa ñoo xam ne suñu bootee benn tànk duñ ko sëkk, daw, ndax xam naa seen jëkkër.
Waaw. Mi noonu.
Xadi colonel. Ma ne ko del xool ñi ngay boot de.
Ba pare jigéen dafa war a polyvalent. Xam nga jigéen lu tax mu war a polyvalent, yaa Seyda?
Wala am na ñu àttanul seen jëkkër. Laa ilaha illallah.
Yow de xam nga ni Amina du la boot.
Affaire bi tamit yemul ci ay lu Umu Xaabaan wax, yemul ci nuisette rek. Yaa ngi dégg? Parce que tamit selon lu sa jëkkër bëgg, yenn saa yi sa jëkkër bëgg sër, fàttali ko démb.
Ah père. Waaw.
Bëgg sër si la.
Nga def sër bu weex tàll, teg sa 7 fer,
Waaw, waaw, waaw,
Yëpp mënu ma nekk daal.
teg sa 7 fer.
Traditionnel.
waaw,
Yaa ngi dégg? Yenn saa yi sa jëkkër da koy bëgg. Yenn saa yi nag nga jël sa pëndaxu gowe bii boole ko tuuti karité, moom lañ lay massé. Du chaque jour rek massage bi la ñuy jël mu rogalaat ci sa doq, déedéet.
Huile bi.
waaw.
Yenn saa yi
Loolu lépp dagan na, araamut. Loolu araamut,
mais yow
Danga ko ñemee arama.
ndax sa borom kër la.
daal boot bi nga mënta accepter, boot bi.
Waaw, sa borom kër la loolu.
Père nee na boot bi ba xam danga kaa sañ a dindi.
Boot bi d'accord.
Man kay yërmande laa ca dugal. Su fekkee attanu ko, soo ko
Jaamu Yàlla la rek loolu, jaamu Yàlla rek, dara nekku ci.
Loolu ñun loo leen bëgg-bëgg nañ ko, mais dama ni waaw,
attanul, dama ne soo ko attanul.
Papa, Bijou Pata day boot jëkkëram.
bu leer jeeg la day sëy.
Loolu jaamu Yàlla la rek, dara nekku ci.
Waaw, loolu garaawul.
Jaamu Yàlla la papa.
Bisu partage.
Jaamu Yàlla la.
Mais papa,
Ah
Papa, loolu
mais
Day boot jëkkëram.
jaamu Yàlla la.
sang yi ñu leen di teg ci salle de bain yi, di leen bomb, di leen sang.
Yow weddi ko fi rek. Weddi ko.
non, man weddiwuma bisu.
Góor dañ
Danga koy boot.
Bisu su ko defee ànd naa ci ak moom.
koy sang.
Waaw.
Góor am na jigéen ñoo xam ne dañuy sang seeni borom kër,
Bisu su bootee borom këram.
Bisu bisu.
Waaw.
dara nekku si.
Waa bisu kii, xam nga bisu pata.
Am déet?
Dara nekk.
Bis bi nekkoon seen fii waaw.
Dafa neex.
Waaw, bisu ngoone.
Day boot borom këram.
Waaw.
Waa sama doom la.
Nga ne bu
Waaw.
Nee na day boot borom këram.
bootee.
Ma ne ko loolu lépp nangu naa.
Waaw.
Nangu naa. Nangu ak jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla la.
Dañ leen di boot, dañ leen di sang ba ngeen set, def leen comme bébé.
Waaw. Ah.
Man dama bëgg jigéen buy jeeg buy sang jëkkëram.
Ba tey ah am na.
Dama lay sang ba nga set, teg la ci kaw la, tekkal la ba var, di la saxal bi baroo ngay naam.
Am na, am na, am na.
Yaa ngi wax
Wallahi am na.
Lu ci ne sang la.
Waaw.
Yàlla lu soob nga yow.
Dagan na dagan.
Non, am na, non, am na soxna dina sang borom këram.
Papa, barki Yàlla, xoolal ba may wax ne Bijou day boot borom këram,
Ah,
Waaw.
kon neex na.
gisuma message am, fekk na envoyé na message ne moom day boot borom këram, moom day boot Ibu.
Moom mi wax na ko.
Waaw, wax na ko.
Bëggoon naa xam lu ci soof.
Anam fan la ko envoyé?
Papa, bàyyi su ma ne paa bi moo jur xale bi, nga ne juru ko.
Ba pare
Waaw, de ma xool.
Mu ngi nii, mu ngi nii am. Bijou moo ne man damay boot Ibu, mi ngi nii papa.
Bijou Ngoné.
Waaw. Kaay liir, bul yóbbu sama téléphone, mu ngi.
bis da àttan na ko te mën na ko.
Man damay boot Ibu. Te sama téléphone da koy yóbbu, xam naa kii.
Waaw, d'accord, waaw. Waaw, bisu la, bisu Ngoné ko.
Waaw, day boot Ibu, sama xarit bi.
Waaw, dëgg.
Dara nekku si. Mais ba pare boo bootee
Déedéet, néew ma daa araam de, bu leen ma déglu.
Boot na ça fait rien.
sa jëkkër ba pare day fekk
Waxuma ne daraa ngi ci, dama ne yow kay nga dem bay boot sa jëkkër moo ma gënal nga indi sa jëkkër aw ay.
may ma ma eggale ci tama ji. Su ma la bootee ba wàcc la, day fekk yow ku góor ki ma takkaloon la ñetti fer. Waaw,
Ba
Yaa ngi
jël tama ji nag.
oustaz fer bi tegal na.
exagéré
Yow oustaz di nga takki fer.
Dara nekku si.
Mi ngi wàcc raay yi de sa xarit boobu.
Oustaz di nga takki fer di nga nag ah.
Góor jigéen laa fi gis.
Oustaz Mouhamed nee na
Borom ñaari tur yi laa fi gis.
Déedéet.
Borom ñaari tur yi laa fi gis de.
Mais awma droit jël sama tamat ñu teg ndànk di tëgg di fecc wala ah.
déedéet. Waaw, bu la neexee yow nga takk say fer tëgg
Waaw
Pour fecculoo sa jëkkër.
sa tama.
waaw, ak dafa araam wala?
War yow yaa ko wax sànq, yaa ni ku ne ak suwaam.
Waaw.
Ma ni ko yaa ni ma
Muy Sofia.
Mais suñu gisee su dee ñun ñaar rek la, war nañoo mën a
ne
Munaas laa waxal de.
tama.
Munaas laa ne bu ko neexee moom kay tëgg
Ah.
waaw, ma ni ko ku nekk ak suwaam.
tamaam fecc ko.
Waaw, waaw.
Waaw,
Waaye waaw.
Am na loo xam ni góor a koy nangu rek. Mais am na góor du bégal góor
ñu tëgg di fecc mais
Góor nangu ba nangu nu koy takkali fer di ko tëggali dama.
rek. De moo tax ma ne ko góor a koy nangu rek. Ça dépend ci nit ñi.
Non, xam nga am na mais nag am na loo xam li vraiment l'islam àdduwu ci nag.
Waaw kay, ak l'islam dafa maandu.
Maanaam l'islam li mu teree jëkkër ak
Lu ci biir néeg.
Baax na.
jabar
Waaw.
Mooy
mooy bu ñuy sëy
Ah
ñu jeex na
mu sëyee ko ci gannaaw.
Waaw, waaw, nee nañ waaw.
tàkk pour ma ormal wax ji.
Loolu la l'islam tere, mais su ngeen xësee ba tëj seen buntu néeg,
Waaw.
ah,
Waaw, waaw, yéen moom seen
yaa xam fere dañ la
ay
néeg, waaw.
koy lonk, yaa xam dañ la koy jaayloo,
Waaw, yéen.
yaa Seyda, am ma fi ñaari
Ah.
loolu yoon lis bu ngeen tëjee seen néeg
fer ci lool.
Yaa xam dañ lay tëggal tama ngay fecc.
moom.
Waaw, dara ne aussi.
Mais l'islam yoonam nekku ci yéen ñaar, li la Yàlla tere rek gaay
Waaw, d'accord, tëggal sama nag mais takkal.
L'islam daal sapeur la rek, boo ko woowul du ñëw.
mais yooyu dara nekku ci, loolu amul problème.
D'accord, mais takkal la ay fer nag. Non, takkal la ay fer nag yaa tey daal.
Et puis nga boot sa borom kër aussi, loolu jaamu Yàlla la,
Ndaw góor bu ñàkk xorom.
Waaw, loolu jaamu Yàlla la.
Waaw,
Ah père,
wallahi jaamu Yàlla la.
Wallaay nangu naa loolu.
père, ma ni ko góor
Mais loolu tam du dara papa.
Mais nag tey xam nga ku mel ne oustaz nga tey ko takkal ko ñetti fer.
man a yow la ñoo tolloo taxawaay, loo natt ci man natt ko ci sa bopp.
ba pare biberon bi mën nga koo variété. Biberon bi sax même boo ci deful meew, mën nga
Wuy ma.
Papa kaay.
seet lu sa jëkkër bëgg nga def ko ci biberon
Papa kaay xool.
Ma ni ko loo natt ci man
bi.
Waaye léegi Sofia, émission bi dañ ko dul tëj mu jeex.
natt ko ci sa bopp, ñoo tolloo.
Non, dañ koy tëj léegi nii, dañ koy tëj, dañu bàyyi, nañ bàyyi Munaas
Non, non, du jeex.
Xoolal ni ngay
Non,
mu yeggali.
doxee.
non, jeexagul de.
Papa am te xoolal bu ko wanee fenn, dama lay wan rek.
Négal tuuti, jeexagul.
Dama lay wan rek.
Moom balaa muy jeex il faut père ma mu ñam ci
Wala biisu.
Yeggaleen.
lii.
Waaw, lii de moom lu baax la moom.
Waaw.
Oh.
Mënta ñàkk yooyu.
Mais papa kii référence la nag ci xale yi.
Waaw.
Waaw, lii dara ne aussi.
Mënta ñàkk.
Mais xam nga lan lañ
Ndeysaan.
Sous-vêtement di sport
Waaw.
Seydina mii dafa
la sol
Non, boo ko bëggee sa
Lii
wax lu am solo sànq.
jëkkër daal day fekk nga attan
lii
ak benn
ko
biisu def nii, xale yu jigéen war nañ ci
body. Barke borom
Gis nga mën ngaa mel nii
jàng.
Tuubaa ne ko nii
Non,
ba pare, mën
boot ko.
lii lu rafet la.
ngaa mel nii ba pare te sa jëkkër du ko yëg.
Ba pare di jargandalu ak moom naan ko nii.
Waa, lii lu baax
Yaa
Xamuñu
la, lu baax la.
Seyda, munaas munaas munaas
sa jot da nga fay dem ba.
Mohamed di
Waaw.
yaa Seyda, boo fi jayee xale
jargandalu ak moom naan ko nii barke borom Tuubaa.
Waaye nattal ni biisu toll ak ni jëkkëram
jigéen ñi dañuy jéem a boot seen borom kër yi.
Wallahi la azim, tuyaaba rek lañ ci am.
toll, boole ko ci waxtaan wi.
Ah,
Loolu c'est important.
Nattal ni biisu toll.
tuyaaba lay am.
Tuyaaba rek lañ ci am.
Xam nga tey wii ma yaa Seyda, ma ne ko nattal ni biisu toll ak ni jëkkëram toll.
Aka baax lii. Waaw. Waaw.
Bo loolu boole ko ci waxtaan wi.
Waaw.
Mais boo xoolee jabar joo xam ne tey jii mook takku si xaw ñoo tolloo taxawaay, nga bëgg koo boole jëkkër joo xam ni saaku ceeb la, léegi nga dégg yuuxu.
De jëkkër ji gune la moom. De jëkkër ji gune la moom. Jëkkër ji gune la.
Non, loolu am na, mais
Nga ni
Waaye waa kii moom gune la.
ku façon bu nekk, xam nga jigéen bu nekk ak façon bi ngay defee façon.
waaw, mu ngi noonu nag. Kon mën nañ koo fop.
Mais père, yow tey jii ku la nar a boot day compliqué.
Xëy na
Lu tax?
Père dafa njool, njool bi dafa ëpp.
pourtant du garaaw.
Wax naa ko sànq, boo amee soxna soo xam ne dafa gàtt comme pot, waaw, potu tamaate, kooku nu muy bootee?
Boo amee jabaru ndaama ay boot bi day metti.
Bu ñëwee mu raxasal sa tànk.
Da nga koy boot muy direeku.
Waaw kay.
Papa bu ñëwee, papa boo ñëwee daf koy remplacer ak
Voilà.
Émission bi jeex na.
raxasal la say tànk.
Boo amee ku la mënul boot, bu jël bi borom dafa la ci jinjeer.
Waaw, mën na raxasal say tànk.
Waaw, jinjeer.
Lu ci am.
Merci Pros.
C'est tout. Yow mënuñu laa boot.
Waaw.
Ki mën a boot mooy boot, ki mënul boot mën naa joxe bi borom fees del la jinjeer.
Ku nekk sa gis-gis.
Tubaarikàlla.
Wallaay su ma nee boot leen,
Waaw, où est le problème?
Am ñetti bagu glace ci biir.
wallaay su ma nee boot leen man nu boot ma.
Ah waaw.
Seddu bu
Ba barke borom Tuubaa Mbàkke.
Xanaa dañ lay jàppoo di la def nii.
gintee walima.
Mbuutu Mbaay.
Dañ lay gintee walima ba mu xam ne gintee walima. Ñu lay aayoo bébé dagan na.
Bàyyi leen père.
Wallaay wallaay wallaay.
Dagan na, yéenay suñuy sang, lu ñu loo leen bëgg rek ñu defal leen.
Man daal su ngeen jubee, man su ngeen jubee, jub leen te obéir, dégg conseil.
Gintee wale ma kay.
Bàyyi ay wi ak kilifa yi ngeen di lakkal.
Gintee wale ma, vous êtes méchant.
Góor ñi ak daw yi ñuy daw ak làqu yi ñuy làqu, am ci ñoo xam ne doon dox di waxtu.
Dëgg la. Dëgg la.
Man loolu moom ma métti.
Dëgg la.
Te bu ñu génnee di jayu naan damaa moo ko pooj ak damaa mën sama boor, te sa waaye amul
Damaa moo ko pooj te fekk c'est pas vrai.
Du waxi mbedd.
jàmm ci kër gi.
Ki nga nekkal du nelaw.
Du waxi mbedd.
Wallahi dama la ne, man maa la ne fii ak Tabaski di nga dégg ay wuréy
Dëgg la.
D'accord papa, temps émission bi nag, émission bi temps bi dab nañu, jeex na tàkk.
ci diggante xar ak lu ma sol. Ay no bu mu jeex waay.
Waaw, xale day ñëwaat suba, day metti,
Demain incha allah dañuy ñëwaat.
Waa xam yow da ngay ñëwaat waaw.
enchaînement bi dafa xaw a metti. Voilà.
Ak man.
Eh, nuyul ma Doudou Ka, Doudou Ka depuis Ziguinchor. Doudou Ka maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bouba Bodian Tulo Dabo maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Boo Gassama maa ngi lay nuyu bu baax.
Mounass, kontaan nañu bu baax a baax ci ñëw bi nga ñëw tey
Ngari Lo,
Merci.
ak bagage yi ñu andil.
Ngari Lo depuis Ziguinchor.
Waaw.
Doudou Ka
Yal na Yàlla def jàmm ba
Allahumma amin.
depuis Ziguinchor.
jeeg jëpp mën cee am mën a bëggal seeni borom kër.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf oustaz, kontaan nañu.
Waaw, maa ngi salisi bi ñàgg la nekk père, mu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax.
Moom Salisi bi.
Salisi bi jigéen nag la ju mën góor.
Ndeysaan. Ndeysaan ma nga ñàgg.
Mu nga ñàgg nekk jàmbaar lool. Nekk Papis mooy meeru ñàgg.
Ndeysaan. Ah, Papis c'est le maire de ñàgg. Ba Papis naa ñëw ñàgg.
Waaw, mais léppam la, xam naa dinaa fexe ngeen xamante yéen ñaar.
Seen dóor yi nag dafay exagéré des fois, continuer
Sali nee na ma Salisi bi nee na ma nuyul ma père Mbaye Ngoné, j'estime beaucoup.
Ah non non, dama koy nuyu ah. Salisi bi maa ngi lay nuyu, dinaa ñëw ñàgg Salisi bi.
Tey suba damay liggéey si waat.
mu ne je l'estime beaucoup.
Tabaarakallaa, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Émission bi am na solo parce que nit ñi li may wax ne lii ñu teg am na jigéen ju ko xamul,
Waaw. Maa ngi nuyu Louis Ndiaye.
Dëgg la.
Louis Ndiaye.
jàngale la ngir ñëpp mën see gis seen bopp parce que ñëpp a ngi ci biir société bi ay ca doxalal.
Louis Ndiaye maa ngi lay nuyu baax. Louis Ndiaye waaw.
Jërëjëf oustaz, kontaan nañu Prospère.